Gaynde Njaay bara wàcc, Gaynde Njaay, Gaynde Njaay bara wàcc, Gaynde Njaay, Gaynde Njaay bara wàcc, Gaynde Njaay.
Waa tàccu leen président. Waa Ousso Dia, waa di ci ànd ak délégation bu mag, waa di ci ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Bassirou Ka, borom Dental TV, mu ci ànd ak ki nga xamante ne
Waa allo, waaw, waa Namora, am ngeen gan? Namora, génn si leen, am ngeen gan? Man la doo tukki na laam.
Mais nous vous remercions vraiment sincèrement et à haute voix, vraiment. Nous sommes tous là contents devant vous et nous sommes là assis pour vous recevoir parmi nous. Merci, monsieur.
Namora bu baax a baax. Kon nag yéen waa Namora, Ousso Dia ngi noonu, ki nga xamante ni wax dëgg ci Yàlla, lu mu mus a wax da koy def.
Fekk naa ko këram mu teral ma.
Teral ñi nga xamante ne ñooy ay jigéen
Ñëw ko Awa Bangoura teral nu fa.
Fépp nag ñu ngi leen di teral bu baax a baax.
Moom ne di nga ñëw
fas yéene ñëw fi nga xamante ne moom mooy.
Voilà, son excellence Macky Sall dès le premier tour, suñ borom defal ñu ko. Bisimilah. Auzu billahi mina sheytaan rajim.
Di ci jiital imam biñ fi fekk, di ci teg délégué ak ki mu yabal, di nuyu tam responsable yi nga xamante ni ñoom lañ fekk si Namora. Ñi organiser lii, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Xam naa dinañu ñëw ci ñoom. Di nuyu it délégation bu riis bii ñu àndal. Njëkkee ci nuyoo bi El Hadj Ousso Dia, nga xamante ni moom, comme niñ koy waxee toujours rek, moom damay faral di wax ndawalu guddi la, da ngay dugal sa loxo rek, yaakaar ne yow rek yaa ciy bénéficié wu, fekk ñépp ko bokk. Kan la gëm nag? Son excellence président Macky Sall, l'homme du 25 mars, gardien de la caution, père de la nation. Quelques jours, incha Allah, di ngeen dégg déggaat nag président Macky Sall deuxième mandat. Tey nag mu ànd ak nag ay bopp yoo xam ne ñu ngi ci biir Tivaouane Peulh di ay gaynde. Ñu njëkkee ci nag Mame Biram Diouf, nga xam ne kooku ba muy nekk Tivaouane Peulh di xeexal waa Tivaouane Peulh, booba Tivaouane Peulh nekkagul Tivaouane Peulh, waaye ba mu ñëwee car macha Allah dugal ci loxoom ba tey. Di ziyaaret am jota saw Cheikh Béthio Thioune bi, jaamu Serigne Saliou moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimal Moustapha, yaakaari jaam ñi, borom Dental TV, borom agence bu mag bi le. Ziyaar nañ la bu baax Cheikh bi, di la jox sa wàccuwaay. Di ziyaar tam Pablo, ñu ngi koy ziyaar.
Ma wax damay présenté wu rek, waaye damay bàyyi sama doom yi wax, muy Xàppi ak Dani. Ñooñu laay bàyyee Namora, ñoo ñooy wax li am Namora, ñoo ñooy wax li xew Namora. Kon Xàppi, ñëwal, delloo naa la kàddu gi, ñëwal taxaw.
Lay lay li la moo tax nga ma yëngal daal baax na.
Jàppale ak seeni morom dañu am seen GIE ba pare. Donc ñun suñu problème mu Namora bari na, bariwul. Xam nga tey jii boo ñëwee waroon nga dawal ci tali mu mel ni Tivaouane Peulh. Donc ñun suñu problème mooy tali bi, ndox bi. Ku ñu ko dugalal rek ñu santal, parce que dugg na tuyau bu mag bi, dugg na, dem na ba booru kër Idi. Donc li des rek mooy décentraliser ko, mu dugg ci biir kër yi, parce que sonn nañu ci pompe bi. Un pompe bi sorewul ak foos, ndox ak foos mënuñu ànd, xale yi dañuy feebar ak mag yi. Donc mënul ne soit dañuy nekk di teg ay eau de javel wala beneen bi mu tudd Aquatab. Mënuñu dëkk ci loolu te nit ñi di am ndox, ndox bul sell. Man mën naa jënd bidon wu 10 litres, mais sama moroom, sama dëkkandoo mënuñu.
Ñu ko donc ku ñu jàppale pour ndox bi dugg, loolu la ñu soxla. Loolu mooy problème primordial. Tali bi soog a ñëw. Loolu daal lañ leen di ñaan. Foofu daal laa mën a wax ba si kanam.
Ndokkeel di leen nuyuwaat, di rafetlu li ngeen def. Ñun soxla woon nañ li, soxla woon nañ ñu waxtaanal. Ñun dañ fi nekk ay jeunes. Yaakaar naa ne nit mënuñu corrompre wala mu tëwëri ñu ci loo xamante ni neexuñu. Mais le fait que li ñu metti, non, c'est normal ñu war ko war a mën a wax ba ñëpp xam ni wax nañ ko. Première bi mooy ñun jeunes yi dafa am lu ñu soxla. Li ñu soxla mooy ñun ñëpp xam nañ ni jeune sportif mooy première turam. Ñu ngi fi, amuñu terrain de bu ñu entraîner. Ñu ngi fi, tali bi baaxul. Ñu ngi fi, ñun suñu biir ma maa ngi naan sax ñun mënatuñu lekk lu baax, parce que li ñuy togg fii amul robinet, amul dara loo xamante ni lu doy la. Man suñu kër boo fa demee, solaire moo fa am, fa laay chargé sama téléphone. Mënatuma am téléphone bu baax. Ñun dañu soxla loolu. Fii soxla nañ fi cimetière, waroon na fi mën a am. Soxla nañ fi li nga xamante ni soit que ñun jeunes yi moo ñuy arrangé, mooy doon suñu arrangement ëllëg, parce que amul tali te fii chaque instant nga gis fi accident wala nga gis fi soog boo xamante ni amul sécurité tamit. Di leen wax ni rek pour ngeen gën a bàyyiwaat ci loolu xel, parce que ñun fii lañ am. Ku ñëw fii la ñuy fekk, te ku dem tamit fii la ñuy bàyyi. Di leen wax ni yéen yéenay suñuy papa, yéen yéen a fi nekk, yéen yéen a ñu mën a jàppale ci loolu. Ñun nag ay jeunes lañ, dafa am lu ñu gëm, dafa am loo xamante nii dañuy fayatin, dañuy liggéey, tàllaluñu suñu loxo kenn. Mais tamit soxla nañ koo xamante ni soit que pare na pour jàppale jeunes yi, mu ñëw jàppale ñu te Yàlla tax, sans intérêt, sans dara bañ a jug ci suñu diggante ak yéen, parce que ñun ñoo fi nekk. Ay élèves ñi ngi fi, bu ñu xëyee 5 heures du matin pour jàngi, génn fi sax problème la. Da ngay dox 20 heures nga dem tëddi. Man sa papa 0 heure la ma may. Waaw, sam papa 0 heure la ma may. Fu mu ma mënti fekk dana ma fanaanal, ndax parce que fii wóorul. Fii lañ fi am, fii moo fi xaw a leer tuuti, te gars yi daanaka mën naa ni biir kër yi boo fa duggee, kër goo dugg, soit que amoo fa courant, ay solaire ñoo fay daw, lamp yi fii rek lay tàkk. Te ñun dañu soxla ku ñu dimbali, dañu soxla koo xamante ni dañuy may doole ba ñu gis ci suñu bopp. Man loolu laa gën a wax. Suñu papa Ousso, xam naa ko bu baax a baax a baax. Yaakaar naa ni dina bàyyi ci loolu xel bu bientôt bu ko Yàlla defee, soit que li mu bëgg moom bu ko amee dina gën a facile quoi. Di jégaluwaat ci kàddu yi bu baax.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant. Tàmm ma nag wax ci mbooloo. Dama ne woon yii nii dootuma ci duggati, waaye Bas jaral nañu lu ëpp lii. Sëñ Fallou laa leen di waatal. Dama ne woon pare naa ci politique, mais Bas ñun dañoo pare ànd ak moom ak Ousso mii toog ba fu mu yem neex, ndax dañ ne nag maire bala nga koo fal day dëkk ci biir dëkk bi, parce que ki dëkk ci biir dëkk bi moo mën a xam lii metti ci dëkk bi, mais ki fi dëkk xamul lii metti ci dëkk bi. Ñun nag suñu mouvement lañ yor, xale yaa ngi nii toog, jigéen ñi, waaw, jeunes yeeg góor ñaa ngi nee toog. Ñun kuñ jàppale rek la ñu bëgg, parce que fii metti na trop. Waaw, liggéey rek la ñu soxla nag, liggéey rek la ñu soxla. Ñun ñu ngi ci sa ginnaaw, fu mu yem neex, ànd ak yow. Wóor na sëñ Fallou lañ lay waatal, pare nañ pour ànd ak yow, daw ñu ci dara. Waaw.
Président Oussou Ngone, maa ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu sama doom Bachirou, di nuyu am njëkk sama rak, di nuyu Isma ak ñëpp ñi mu àndal, kulim juum. Waaye nag dañ ànd ak benn waay boo nga xam ne mu ngi sëgg rek, bëggul ñu gis ko, muy Gayo. Gayo, jërëjëf. Tey yaakaar naa ne ñëw tey fii, président de la République, son excellence Macky Sall, moo waral jóg bi. Sama doom yi, dégg naa li ngeen wax, waaye dinañ ci ñëw plus tard. Waaye yoon tey bii, l'homme de la PMU, L'homme de la CMU, l'homme du PUDC, l'homme des bourses familiales.
Waaw, président Macky Sall.
L'homme de Diamniadio, l'homme de Fatick. Kooku moo ñu tax a jóg tey. Lu tax? Il faut que ñu wax ak xale yi, car en manque de repère, on fabrique un héros. Xale yi amatuñu repère, ñu uti héros, en l'occurrence Ousmane Sonko. Waaye c'est pas une référence, il n'est pas une référence, ndax xale boo ko xam ne day sosal mag, di wax lu ñaaw mag, bu leen ci bokk. L'alternance générationnelle, bu leen ci bokk, ndax mag du Yàlla, waaye yàgg nag Yàlla. Nekk leen xale yi jege mag, ndax ngeen am li mag am. Tey dafa am loo xam ne Tivaouane Peulh Niaga, la commune de Tivaouane Peulh Niaga daf ci war a xar tànk tubéyam. Loolu mooy lan? Mooy Lac Rose. Lac Rose bi nekk ci commune Tivaouane Peulh Niaga, te son excellence le président Macky Sall def ko pôle urbain de Lac Rose. Ñu war a xar suñ tànk tubéy, ndax loolu bu amee, Tivaouane Peulh dina développé, dinañ am benn infrastructure bu fi war a am. On n'a pas de maire, certes, mais magum waxoon naa ko moo gën magum xamoon naa ko. Il faut que suñu différence yi, suñu kuréel yi, ñu bàyyi ko suñu biir, ndaxte gars yi ci la ñuy prof loolu pour toog suñu kaw. Kon loolu bu ko xamee, incha Allah, bu ñu ko Yàlla suñu borom maye ñu fekkee élection communale yi ñëw, dinañ jël doomu Tivaouane Peulh ou doomu Niague, ñi nga xam ne ñooy yeewoo ci dëkk bi, ñu teg leen ci boppu mairie. Man nag sama xol dafa set, parce que ku wax ne Sëñ Touba, man nag sama maam moo sedd ji wax Sëñ Touba. Sama maam moo tayle woon mantoom ak nguuram dem seeti ci Sëñ Touba. Kon tey wax yi fi wax du waxu politique, ndax politique foo waxee ñu ne acam day fen, te ñun rus na ñëw fen. Moo tax lu ñu ay politiciens, fu ñu ñëw dina leen wax dëgg. Les jeunes, ëllëg mairie bu naree baax yéen la, jigéen ñi mairie bu naree baax yéen la, parce que yéenay fal ñi fii toog. Waaye nag bala nga naan naam ne fi, nañ fexe ba fal Macky Sall dès le premier tour. Je vous remercie.
Ñu àndandoo bañ a taal suñuy tànk fi nag, ñu woteel Macky Sall 100 %, mu ñu élire ko premier tour. Bu ko defee li ngeen wax, bu soobee Yàlla dina ko def, ndax Namora dafa am promoteur yu bon yu sant yoo xam ne ñoo fi jaar nax nit ñi, lekk seen alal, ñu ngi tëdd ci kaso. Cité yoo gis fii amul benn lu ñu fa def, muy du marché, du jàkk, du dara lu ñu fa def, du cimetière, du dara, du école, du terrain football. Kon xale yi, li ngeen di jooytu, bu soobee Yàlla ak yonentam bu tedd bi, bu Macky Sall folo, nun ñëpp dinañ ànd ak yéen ñu defandoo ko. Nun du ñu da ngeen leen defaral, dañu leen dañuy ànd ak yéen ñu defar. Bu soobee Yàlla, bu ñuy defar, nun ak yéen ñooy, yéen ñooy ànd, nun ak yéen ñooy ànd ci mairie, nun ak yéen ñooy bokk andi njàmbat Namora ak Tawfekh ak Socabek. Kon nun dañu leen di ñëw leen ñu ànd liggéey, ëllëg ak si biir bu defee ñu jëriñoo. Képp ku fi ne, nun dañ lay tàllal loxo. Suñu loxo yi du loxo kenn, loxo Macky Sall. Loxo Macky Sall nag mooy defar dëkk bi.
Dëkk bi li koy defar ñooy ñu ànd bokk ndey bokk baay. Lépp loo xam ne gis nañ ko mu bon, ñu dindi ko fi. Dañu am ay njiit yu bon nag yoo xam ne njiit yu salte lañu, ñoo xam ne nax nañu nit ñi, jël nañu seen suuf di leen nax, waaye du jàll. Bu élection bi passé, bu soobee Yàlla dinañ gis biddéew bëccëg. Man nag waaw, dinañ gis biddéew bëccëg, ndax ñun ñii nag ay citoyen lañu. Kenn du nu nax. Namora bii li mu am, ku ci dëkk ci kër ñu naan laan waaw kër gi nangama nangam, dañuy wax lu leen neex. Kër yi yéen a ko moom. Fii dañ leen a war a defaral tali baax. Mairie bi doxul, baaxul, santul Yàlla. Mu ngi nii muy fii mairie bi yëpp nag baaxul, doxul, santul Yàlla, ndax defaluñu askan wi dara. Yaa ngi nii loo soxla amul social boo fa mën a jële, amul aide yoo fa mën a jële, amul kenn bu ñu doon wax nit mu ngi dee sax ci àll ba pour ñu utal corbillard bu ko andi sax dalay jafe. Nit ñooy defaral seen bopp. Ku la daggalul ay armeel, daggalu la marché, daggalu la école, daggalu la dara, waaye kooku lu mu lay jëriñ? Kon ñun ñii nañu àndandoo, bokk ndey bokk bàyyi, fol Macky Sall. Bu élection jotee mairie, ñu bokk fel suñuy doom ak suñuy yaay ak suñuy rakk ak suñuy mag. Bu boobaa ñu taxaw suñu askan, suñu soxla. Kon ngeen baal ma ak li ma ci waroon a wax.
Ku ma ko yëgalul du ma fa ñëw, barke Alxuraanul Karim. Man loolu Yàlla moo ma ko bindee. Mais nag Bas bi muy ñëw nii la ma woo téléphone ne ma Cheikh, ma ne ko waa, mu ne ma léegi ma egsi. Muy ànd ak sam papa, papa Kaaw Usu. Kaaw Usu moo ma njëkk a may terrain Tiwaawan Pël. Moom mii toog bi ma fii soog a ñëw, barke Alxuraanul Karim, moo njëkk a génne terrain jox ma. Kaaw am jatu bi ma defee sama clip fii si Namora bi, bi ma njëkkee def sama clip, moo ma ne borom Namora bi de seetaan na sa clip, du yaa ma ko wax. Kon man samay baay rek ñoo fi nekk. Su ma waxee nag dafa war ma wax, ndax dama fekkee démb, macha Allah, fekkee tey. Loolu Yàlla moo ma ko nattoo, ma koy sante Yàlla bu baax. Di ñaan nag Bas, yow sa fan gën a gudd. Man tëgguma tama yi tey, te it ñaanuma la xaalis, am naa xaalis wala am naa tuut. Waaw, am naa tuut soo xam ne yor naa ko, mu ngi fi. Waaye dafa tolloot ne nit bu fekkee ne dafa def lu baax, da nga koy wax. Sama kër gi ma nekk, ginnaaw Yàlla tey bu ma gënee mën a toog, moom mii moo ko def. Moom moo toog ne ma Cheikh, ma ne ko waaw, ndax man maa ko waxoon may naa ko terrain, ñépp di ko dégg, wala am si ñoo xam ne dañ ko doon dindi. Terrain bi nga xam ne maa ko mayoon ndaag, maa ne ndaag man maa la ko may, Bas mii moo ma ko jox. Xanaa gën naa leerati. Waaw, man ndaag maa njëkk a toog ne Bas, mu ne waaw, ma ne ko jàppaleel ma ndaag, parce que ndaag jigéen la te nit ku am jom la. Ma génne sama terrain si ma may, ma may ko si benn, te li ma ko joxoon Bas mii moo ma ko jox. Waaw, ñii nag damay ñaan seen fan gën a gudd si.
Muy sëriñ Saliou Ba muy dundal ci dëkk bi kuy nelaw ak a yeewu ba ci dem di ñëw rek. Man Saliou kéemaan la, man Saliou kéemaan la, man Saliou kéemaan la. Man Jaara ku ko sàkkal morom, loo jur mu dee, foo yàq mu lakk, loo yàqal mu tas, ku la tooñ ñu dalee duma maamu daal anduuti alanduuti ndey ku ma yàqal sama alanduuti.
Nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi imaamu gox bi di Namora, di ci teg sunu délégué de quartier bi nekk ci quartier bi, di nuyu sama yaay yu tedd ji toog fii di ñu doon xaar ci ngoon ba léegi. Su ma waxee mère Lam di sama yaay, di sama mbokku taalibe, waaw, di sama lépp, waaw, di nuyu maire Diagne di sama yaay, ndax moom su ma ko xoolee rek sama yaram day daw ngir cofeel bi mu am sama diggante ak moom. Te mu nekk sama yaay ñu yàgg, te diir bi ñu àndee ba léegi dafa yàgg. Njabootam yépp di samay mag, di samay xarit. Waaw, di wax su ma ko waxee, wax naa ñoom Modou Thioune, ñoom Baye Thioune, nga xam ne du ma fàtte 2012. Waaw, buñ ñu jàppee ci élection yi, buñ may génn ci prison, doomam moo njëkk a ñëw ak yére taxaw ci bunt bi. Ba ma génnee moo ma yeb ci otom yóbbu ma këram direct. Loolu du ma ko mas a fàtte, saa bu ma ko gisee sama xel day dem ci loolu. Su ko defee di nuyu waa Namora yépp, di nuyu délégation yi ñu àndal. Su ma ko Sunu lépp di sunu tonton Maam Biram Diouf, di jàmbaar, nga xam ne moom fu xaajaloo nekk, nekku fa, moom ñiy boole rek lay àndal. Maa ngi koy nuyu, di nuyu sama nijaay am jotu, di nuyu Kaw Gayo. Su ma waxee ñooñu, wax naa ñëpp, ndax soo limee da nga dul matal, te soo tudd kenn. Waaye ñun ñëpp, tonton ñoom Dieng, waaw, su ma waxee wax naa Pablo, wax naa sama nijaay Isma, wax naa ñëpp ak xale yi ñu àndal yëpp, fàttewuma kenn. Di bëgg rek ci bés bi, ci ni fi ñëwee, ndax day yéen ay suñuy gan ngeen, comme ni ma ko waxee keroog, da ngeen ñëw tànn dëkk, bàyyi dëkk yëpp, tànn Tivaouane Peulh, parce que mënoon ngeen dem Ñàkkurab, mënoon ngeen dem Daaru Jub, mënoon ngeen dem Sangalkam, waaye Tivaouane Peulh ngeen tànn. Loolu dogal Yàlla, Yàlla ay dogalee nu ko neex. Kon ngeen ñëw dëkk ak ñun ci suñuy mbokk, ngeen jàpp ñu, ñu nekk benn. Te loolu dafa am solo. Gis nga, mbooloo bu am jàmm, am salaam, déggoo, Yàlla dëgg jàmm rek la ciy def. Te loo leen wut am ko. Te ngeen nit yu am yu gore nag, ndax politique tàmbaliwu leen ko Tivaouane Peulh, da ngeen koo indaale. Loolu dañ leen koo mooñaale, ngeen xam. Ndax ku wax sunu papa Doudou Ndiaye Rose, wax nga art, wax nga lépp, wax nga culture, wax nga politique, wax nga lépp. Ndax koo xam ne dem na ba tëgg hymne national, dem na ba défilé bu amee moom la ñuy woo. Kooku kon deseetul état réewam dara, deseetu ko dara. Kon kooku bu soxnaam toogee, ay doomam toog, ñuy yëngu ci politique, kon dañ cee war a yëngu. Suñ ci yëngoo dañ ci war a yëngu, suñ ci yënguwul dañ cee war a yëngu. Waaye nag wax naa ko ni ma ko waxee keroog, yéen de jàppewuma leen politique, àndeewuñu politique, dañoo ànd diggante mbokku taalibe rek la ñu àndee. Ndax Serigne Touba laa yaakaar tey ak ëllëg, lu ma mayul bëgguma ko. Serigne Touba laa yaakaar tey ak fi ñu jëm, te Serigne Touba daa féete kaw lépp, te daay daw lépp, ku ko am am nga lépp. Waaw, te man moom laa yaakaar. Waaw, taalibe la ñu àndee. Di wax ne nag tànk yi tànk politique la, waaye tànk pour nemmeeku leen ak seen dëkk. Waaye dégg naa gàllankoor yi fi am yëpp, ay courant amul, terrain football amul, armeel amul, tali amul, biis yi ñëw nañu ba fii war a dugg pour di leen génne, di leen yóbbu seen bérébu liggéeyukaay, ñu mujj dem. Ndax nag yoon bu bon, Tivaouane Peulh marché bi day xatal foofu, ñu ngi tabax ci kaw tali bi, am pavé wuñu tali, defaruñu hôpital, defuñu dara. Mooy jàngoro Tivaouane Peulh boobu moom moo yegg si ba Namora, ndax dëkk ba li fa waroon am bu fa amul, yéen tamit doo leen mën a am dara. Waaye ci lii ñu koy mën a régler mooy suñu carte yi. Carte yi mooy suñu lépp, mooy suñu arme, mooy suñu lépp. Nañ ko téye, xaar élection locale yi. Waaw, su ko defee ñu xool ki gën ci dëkk bi, ki nga xam ne day def ci dëkk bi te kenn joxu ko benn moyen, kenn mosu koo jox dara, yorul ndombal tànk, du conseil, du dara, waaye lu mu am defal na ko Tivaouane Peulh. Yaakaar naa am na ku ko wax fii sànq, sama rak, maa ngi koy feddali sama kóllëre ak moom di Idi, ndax yaakaar naa moom it noonu la demee, muy nit bu baax. Ndax moom foo dem xam nañ dëkkuwaay bi fii nii, koñ yi foo dem xam nañ Idi, parce que dafa ñëw di dajale, di xool développement di si dox. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaare waat. Kaw Ousso dem na bay wax ne dañu war a yokk ay armeel Tivaouane. Waaw, koo xamee armeel yoo xam ne ñun yi ñu am sax ga mënuñu ko assuré, amul gardien, ku neex nit mu dem denc ko heure bu ko neex. Sooy ñëwee da ngay wër ay caabi, kenn topp maire mënul lijjanti loolu, kon mënul lijjanti armeel. Kaw Ousso lii muy def wàllam la, ndax jullit la, xam nañ ku dee dañ koy denc. Kon il faut que moom mu taxaw pour ngeen am armeel. Armeel yi nag buñ koy am, suñ ko amee si côté bi, yéen ci ngeen waa gox bi dinañ ci gis seen bopp. Waaye tamit seen équipement yi nga xam ne Namora da leen koo bàyyi fii, mooy ay équipement, parce que seen droit la. Na ngeen jël seen équipement, ngeen téye ko, ngeen valoriser ko. Jeunes yi ñoo ko mën a valoriser, parce que daa am ay équipement yoo xam ne ki moomoon Namora boo génnee woon, war na am ay foyer de jeunes, terrain football sax am na fi. Soo leen ci taxawee da ngeen koy jot, ndax nit bu ñu defee cité ba pare, borom cité bi moomatul équipement yi, équipement mairie koy sàmm, waaye yéen ñi nekk ci gox bi yéen a koy saytu seen bopp. Loolu tamit il faut ngeen bàyyi ci xel. Damay sant rek, xam naa su ma waxee ba suba mbég rek lay feeñal, waaye damay wax ne président Macky Sall moom moo yëkkati Kaw Ousso, ndax kenn ku ne xam na ne moom président Macky Sall moo ko ñor, te président Macky Sall moo soxla deuxième mandat. Kon lu ñu mën a def mooy ñu élire président Macky Sall au premier tour, muy lu rafet.
Muy lu set ci commune Tivaouane Peulh Niaga, ndax président Macky Sall ci réalisation yi mu def ci benn mandat, bépp président bu fi mës a jaar suñuy nettali sa liggéey, ñaari mandat lañ lay andi. Waaye kenn ku ne xam na ne président Macky Sall li mu fi andi, saa bu ñu koy jàngat li ci sama papa Mame Birame wax fii, benn mandat la ko def, 7 at kese la def loolu. Kon bu defee 10 at, bu defaatee yeneen 5 at, kon Sénégal day rafet, ndax kenn ku ne xam na ne li mu réalisé amagul réew Afrique yoo xamante ne am nañ. Suñ ko waxee ñu wax safar bi, ñu wax autoroute Ila Touba, suñu waxee fii la ñu fanaan. Waaye avion bi nga xam jëndal na ko Sénégal, li gën a rafet ci la bokk, ndax buñ doon lu yaay avion, yeneen ak yeneen, suñ ko waxee du jeex. Sant nañ, gërëm nañ. Dama bëgg daal jour le 24 février na ñëpp génn. Ñi nekk ci Namora fii nañu daje, ñu wut ay oto, ñu jël leen yóbbu leen ngeen voté, te soo leen voté ngeen sànnil président Macky Sall, ndax ku nekk ci ay chantier, nekk gox boo xam ne courant doyul wala ndoxam doyul, doo woteel opposition boo xam ne paracétamol sax mën lu ko jëndal. Loolu bu leen ci dugg. Loolu daal maa ngi leen ciy soññ, di ñaan ñëpp am jàmm ba beneen yoon rek, incha Allah.
Di nuyu suma yaay yu fi nekk, sumay rakk, sumay mag. Dëgg la, c'est bien beau ngeen def nii. Olof daf ne lu yëngalu nekk, lu ko yëngal moo ko ëpp doole. Yaakaar naa ne su ma duggee Namora ñëw, su ngeen yëngatoo dama dañuy jox micro bi ngeen yëngal sax, ma bàyyi parole bi, parce que su ma taxawee fii xool kër yi, suma yaram dafay daw, suma yaram dafay daw bu baax a baax. Tey ay kilifa yi nga xam ne nekk fii, dëkk fii, suñu ay collègues yuñ bokkaloon doon liggéeyandoo fii, demoon bugg leen génnee ci kër yi. Mennum Pablo moo taxaw riposté, di ko jaayanteeg nit ñi, di xeex ak gardien yi, ngir lan? Ngeen mën a toog ci seen biir kër yi. Dem naa ba ñu bëri dañ ma ci mere, boole maa kilifa gu nga xam ne moom moomoon Namora, suma goro akkan la, mais man damay dox ci lu nga xam ne mooy dëgg, te moom it dëgg moo ko ñoroon. Xëy na Yàlla mooy dogal ci lépp ci kaw suuf, mais ñu bàyyee woon gestion, ñëw doxalee nu ko neexee. Suñu ñëwee fekk nga fay sa kër, ñu ñëw ñu ne la kër gi yaa ko moom, attribué la ko, bu ko ñëw joxaat diaspora. Soo amee fula ñu jox la kër gi, caabi ji nga tijji ko dugg fi. Suñu ñëwee war ko jox diaspora, ngeen war ci dugg, da ngeen ciy dugg dëkk ci, parce que ñee dañuy liggéey, ngeen ñi liggéey. Xaalis xaalis la, te xaalis dafa neex ci xol. Ñu génnee nit dugal nit, yaakaar naa ne kooku Pablo du ci ànd. Yaakaar naa ne jour même bu jee xeex ak gardien yi fii nii, juróomi gardien laay xeexal ngir kenn kan, ngir mbenn sama jëmm ji Pablo. Ngir lan? Yéen yéen moom kër yi war ci dëkk. Di leen waxal loolu. Dégg naa dani discours am mu ne da ngeen am problème mu ndox. Dëgg la, Namora ndox mi dugg na, moo ngi ci yenn trajectoire yi. Boo continuer ba kër Camara, balaa nga yegg kër Gassama, tegoon neen fa benn robinet bu nga xam ne pour lan ñu ciy tijji pour nit ñi di ko jëfandikoo, ñu dëkk Namora. Jour ba nit ñi toogee ne dañuy réunion pour dindi robinet boobu, couper robinet boobu, dama ne leen: yéen ñiy bugg a def lii, est-ce que bu fekkoon seen yaay ñoo fa dëkk wala seen ay rakk wala seen ay mag, di ngeen nangu robinet boobu ñu couper ko pour nit ñi war a jëriñoo ndoxu robinet boobu noonu? Ñu ñëw toog une semaine, ma génn dem Kaolack, ñëw fekk ñu dindi robinet bi. Ku ci nekk ma dugg ak yow, xuloo ak yow, wax ak yow ne la carrément li ngeen def nii mooy yëfu baadoola. Ñii ay nit lañu. Tivaouane Peulh instant bi war nañ dépasser niveau bu nga xam ne ñu nekk di naan ci teen yi wala ndox yi. Bàyyi leen robinet bi fii, nit ñi dindi ko. Ñu ne dañ koy dindi. Xëñ na nag lu ñuy wax ne benn doomi aadama mënut a xeex ak téeméeri mbooloo. Yéen ñiy dëkk fii, yéenay am fula, am fayda. Robinet bi ñëw na ba kër Gassama, jéem a dugg xool fu ñu ko mën a kiyee. Tey suñ président Ousso Dia leen àndal. C'est bien beau ñoom ñu poser les questions boobu ne dañu bëgg robinet, dañu bëgg ndox, dañu bëgg courant.
Jërë ngeen jëf, sant naa leen bu baax. Comme ni ko Pablo waxee, noonu la demee. Fii ñun ñoo ko xàll.
Fii ñun ñoo fi dalal ku ñu wax Alioune Badara Badiane. Man maa nekkoon njaatige Alioune Badara Badiane mag Ousso Dia. Tali bii Ousso moo ko kàll. Ousso bi mu koy kàll man laa àndal. Temps boobu carrière lañ fii doon def dem ñu tibba ko ba mu jeex. Alioune Badara Badiane ñëw fi. Bi mu fi ñëwee ñu dalal ko fi, ndax man fii may waxe nii fii laa juddoo. Sama tool moo nekk nii ci angal bi boo tourné. Kon bu ñu fi ñëwee ñu fekk leen fi tamit, ñu dalal leen fii. Bu ñu fi ñëwee war nañu fi ñëw, war nañu fi jël kàddu tamit. Di ko rafetlu bu baax a baax, di gërëm Basiiru, ndax Bas taalibe la, te taalib bu déggu la, taalib bu mën a ànd ak jamono tamit la, ndax jeune la te nangu nu defal nit ñi ci ñàkkam. Ñàkkam rek la dundee, yaakaar ci Serigne Touba comme ni mu ko waxee. Kon Basiiru jërëjëf, boo créé lii nga ànd ak délégation bu tollu nii nga ñëw fi, mais foog ñu gërëm la tamit. Et d'ailleurs ñi fi jëkk wax yëpp wax nañu wax ji. Li ñu fi andi mooy mouvement présidentiel pour ñu jàppale Macky Sall ñu am premier tour 2019 le 28 février mu gagne premier tour le 24 plutôt. Kon loolu moo ñu ñor, loolu moo leen ñor, ngeen invité ñu fi ñu ànd ak président Ousso Dia ñu ñëw fi. Ousso nekk comme ni ñu ko waxee, mën nañu wax ci moom fii ba suba, ndax Ousso borom social social ci social lay dox.
Ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk wér ak wér. Ndax tey fi ma taxaw mooy Namara, mooy cité Namara fii tey. Am naa yaakaar am nañu fa jaar ñoom ak téléphone, mooy Amdiat Sow ak Pablo ak wax mbaaxu moroom dañoo baax. Loolu moo tax ñu soo xam ne fii, waaye wax dëgg Yàlla di nuyu ñëpp nekk, di sant ñëpp, di nuyu it ñi nga xamante ni ñoom la àndal, mooy délégation ñi nga xamante ni, di nuyu góor, di nuyu jigéen, di nuyu ñi nga xamante ni ñoo dalal tey ci Namara te Baska waral aji boobu tey. Ak lii mosuma ko sax xalaat. Amoon naa ne am na ñu xam ne nekk nañu fii, bëgg nañu président Macky Sall, waaye nag mosuma xalaat nag dinaa fi am tey réunion bu mel nii wala meeting boobu bu mel nii. Lii ëpp na réunion, meeting la. Di ñaanal it Yàlla ñi nga xamante ni ñoo jóge Bonaba, Marème Mbengue, Déni Dieng, Ñakkul, Tivaouane Peulh, benn dëkk ñi nga xam ne mooy cité Dar Salaam, ñëpp ñu ngi fi tey. Te nuyu it ñi nga xamante ni tey dañu soog a ñëw ànd ak samay rakk lañ, ñoom nee na Sow, leen ñaanal Yàlla, yàlla na leen Yàlla jëlee ko jàmm. Di nuyu ñi nga xamante ni ki nga xamante mooy jóge tey, mooy suñu président, moo jógee cité Beeñ, Dar Salaam Beeñ, di ko ñaanal Yàlla moom it, wala nag Yàlla jëlee ci jàmm. Yéen waa Namara nag dégg naa seen jàmbat bu baax a baax a baax, waaye nag tey li nga xam ne moo nekkoon suñu tànk, am ne dafa am leneen li nga xam dañ ñoo bett ci nga xam ne parole yi nga xam ne moom la ñu digg ci biir moo ñu xaw a bett tuuti. Deuxièmement mooy su ngeen waxee tey Namara amul ndox, amul courant, man de dina ma jaaxal, ndax lu tax poto yi dugg na fii, tax courant bi mënul tàkk, tax ndox mi dugg na fii, tax ndox mi mënul indi nit yi naan. Kon mënul nekk fii, ndox mi nekk fii, courant bi nekk fii, ñu nekk mel ni nag dëkk Koya, loolu war na mën nekk. Lu indi loolu? Kon dañu am njiit bi nga xamante ne bii dama dul njiit. Boo seetee li ngeen wax ni fii yëpp tey, loolu maire moo war a liggéey loolu. Gannaaw Yàlla mooy war a def demande am, dem seet ay nit ñëw jàppale ko pour mu mën a dugal ndox, état bi fekk ko ci, mën a dugal courant, état bi fekk ko ci.
Waaye comme que maire def toog rek benn place, indiwul dara, yokkul dara, deful dara. Ah, wax dëgg Yàlla, kon ay couple sax daañu marqué. Daañu marqué, daañu seen courant du doy. Te ku am Tivaouane Peulh am na ndox mi dugg na. Ku xam Tivaouane Peulh am na courant bi dugg na. Lu tax yeesul si yéen? Lu tax doyul? Mu ngi bëgg a weesu. Xam ne loolu moo ñor fi ñu toll nii, mooy président Macky Sall amaat deuxième mandat. Ñu falaat ko premier tour, incha Allah. Loolu mooy tànk. Su ko defee, incha Allah, li ngeen jàmbat fii yëpp dina am. Te bu soobee Yàlla, di ngeen gis beneen loxo, wala di ngeen gis beneen kanam, wala di ngeen gis beneen karkanam bi nga xamante ni di ngeen koy xam mu dëkk ci fi nga xam ne foofu ngeen dëkk, ngeen bokk ak moom dëkk bi, ngeen lu ngeen soxla moom leen ko ci jàppale. Loolu moo la ñëw 100%. Mooy Tivaouane Peulh, commune Tivaouane Peulh Niaga, ñun ñoom yëpp ñoo war a bokk dee bokk bàyyi. Ñu am courant, seen carte moo leen koy may. Ñu am ndox, seen carte moo leen koy may. Ndax am naa yaakaar fi ngeen jóge, bàyyi ngeen fa ndox, bàyyi ngeen fa courant bi ngeen ñëw fii tey, bàyyi ngeen fa tali. Kon nag su ngeen ñëwee fii, mën leen ko am. Kon nag suñu njiit la, suñu njiit la de. Léegi nag loolu ngeen seet ana seen ki nga xamante ne si mooy nekk seen conseil, waxtaan ak yéen, ngeen duggante ak nit yi, waxtaan ak nit yi pour loolu yëpp ñu mën ko saafara. Kon yéen, comme que léegi am ngeen chef de quartier, chef de quartier mu ngi fi, naka dox. Am ngeen responsable politique, kooku nu ñëw moom it ñu ànd ak nit yi, ñu dog ko, ñun ñëpp a jàppaloo, ñun ñëpp a jàppaloo, bokk dee bokk bàyyi, ndax loolu yëpp mën a teew fii. Même Tivaouane Peulh li ngeen di wax nii, lu bari manqué na fa. Ndox mi doyul, courant bi doyul, kon du yéen dong. Kon nag loolu, man débat boobu, wax dëgg Yàlla, su ma waxee dinaa ci wax, dinaa leen man indil ndox, wala am indil leen courant, wala am indil leen tali. Ah, wax dëgg Yàlla, li ngeen wax ne yeboo ngeen ne mosoo ma ko dégg. Mu leen bañ ba ma dem. Ndax amuma ndox ma tànk boobu, nekkuma ci état bi. Kon nag loolu mënuma ko indi. Waaye nag su ma demee ba nga xamante ne bii dem nañ ba fal président Macky Sall deuxième mandat, mu toogaat, li ñu soxla ci mairie bi ñu am ko, incha Allah, loolu day am force. Te lu man dong, du Amdiat dong, du Mame Biram dong, du Baska dong, ñun yëpp a cee bokk ndey bokk baay, jàppaloo ñu indi ko fii, ngeen ku nekk béy si sa waar, ngeen jot seen wàll. Seen wàll nag dañ ko war a dog ci état bi. Macky Sall li mu war, li ko war def na ko. Def na tali, indi na ndox, indi na courant, indi na avion, indi na Ila Touba, indi na pont bi nga xam ne boo ñëwee, boo doon tey dem Gambie, bu la nekkee doo wàcca sa oto, da ngay dem direct beeg Casamance. Loolu yëpp président indi na ko. Nekk président li kam da ko wone li muy liggéey, da leen ni lii laa liggéey, wax leen ni bu may foloo. Déedéet, waxul bu mu foloo de, def leen ni lii laa liggéey, teg ngeen teg seen baaraam. Am ni nga xam ne man loolu la xale bu góor wax léegi, man def naa benn leetar, incha Allah dinaa ko jox ministre.
Waaw.
Def naa ci terrain football, bind naa ci armeel, bind naa ci marché, bind naa ci te en garage, bind naa ci école, bind naa ci université. Yaakaar naa ne lu bari bind naa ko ci loolu yëpp, bind naa ko ci leetar bi. Alal ko alxames, incha Allah dinaa ko bu doon sama tànk bu may dem am quelques nit ngeen may jox yéen waa Namara pour ma ànd ak ñoom, pour mu am seede ci kam lu ñuy def dafa am seede. Leetar bi yóbbu guma ko, lu tax yóbbu guma ko, dafa am lu ci manqué woon, dafa am ñu tam dañ cee waroon dugg, dugg ñu ci loolu, ma tax ñu am kewaay ku ma ko defal pour mu defaraat ma leetar pour ñu mën cee dugg, pour ñu mën koo jox ko ministre. Kon nag loolu suñu koy def, du benn loxo moo koy def, ñun ñëpp ñoo war a jóg, bokk ndey bokk baay, jàppalante pour loolu yëpp ñu mën ko am. Peccum liir de bu nekkee mag nda ndey ja jàpp ci mbagg gi. Kon nag loolu ñun ñii waa Namara, Tivaouane Peulh, Niaga, Déni Géej, Déni Niaga Peulh, ñun yëpp ñoo war a jàppoo ba li nga xamante ni moo li mu nekk fii tey, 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 tey mu jóge fi. Ndax lii waroon nañ ko jóge fi tey, rus tey wax am na ñu xam ñu ngi yoon naan tey ndogu bi nga xam ne ndogu pompe, am na ñu xamante ne ñu ngi taal sondel ci département de Rufisque, commune département de Rufisque, commune de Tivaouane Peulh Niaga, loolu war na yeeg ndax yëpp moom na. Koo nekk man nii su ma leen waxee tey li nga xam ne loolu la, li nga xamante ne loolu laa leen di mën a wax tey.
Yéen ñii politiciens yi ak ñi nga xamante ni nañu jóg le premier tour ñu fol président li ñuy laaj, incha Allah dañ koy am, soobee Yàlla dañ koy jot. Xale yi nag ñu xam ne def am li nga xamante ni seen programme moom la ñu yor, dafa am li nga xamante ni man ci loolu la ñu doon. Ngeen bañ maa mere wala boog du ma leen indi ndox wala du ma leen indi courant, déedéet. Loolu moom wax dëgg Yàlla nekk tey am na yaakaar ne bu fekkee dem nañ ba ñu fuluwaat, incha Allah day ñëw. Te ngeen seet ki nga xamante ni kii seen nit la, ku dëkk ci commune bi, commune Tivaouane Peulh Niaga, ngeen xool ko mu nekk ci mairie bi, mu nekk maire. Loolu yëpp incha Allah, bu même bu fekkul du man, bu nekkee keneen ku xam ne fii la juddoo, yaroo fi, mu am fi ndomba tànk, mu am fi kër, am fi doom, wañaar loo xam mu def ko force wala jël jëndi foofu teg keneen. Am na yaakaar loolu mooy commune Tivaouane Peulh Niaga lu bari da cee manqué. Man nag dafa am li nga xamante ni loolu laa doon aadoo, li nga xam ne loolu laay indi, lu mu néew néew ñu teg ko ci loxo ñi nga xamante ni ñoo woote. Ah, ñu xool ni ñu koy def ba ëllëg suñu del fekk am nañ
Waaw, non, xaaral. Wala mère Xatti ak kii ak mère Lam.
Dellusiwaatee fekk amoon nañ fu ñuy commencé, fekk dañu am rek kaw foofu lay yëpp, waaye amul fu ñu commencé. Wasalaam.
Mère Lam. Nga xam ni lan moo ko tax a jóg, tàggaleeg jigéen ñi nag prêt, bëgg a jàppale jigéen ñi, wutal leen base boo nga xamante ni ci la ñuy daan seen doole. Fu ne jaar nañ fa, mbaa xam la mu di ko def ay at a ngi nii. El Hadj Ousso Dia, li may wax ci moom, ku mu àndal dimbali na la. Kon nag 100 000 francs yi moo ko yëkkati teg ko seen loxo, nee na nag ngeen gën a góorgóorlu. Léegi bu ko defee nag.
Kontaan nañu waay. Nanu se sow ka.
Awa Bangoura ak Ousmane, El Hadj Ousso Dia mi ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Ñooy samay doom fii ci Namora.